Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi tudd El Hadj Yero Niane, délégué de quartier Xërëb Kër fii ci zone de recasement bi. Maa ngi leen nuyu di rafetlu, wax dëgg Yàlla, départementalisation bi nga xam ne président Macky Sall defal nañu ko. Ñun waa Kër Massar rafetlu nañ ko te ànd nañ ci. Ñun délégué de quartier yi nga xam ne ñoo féete ci zone bi yëpp, ñu ngi nii di rafetlu loolu, di ci ànd. Ñu ngi dégg nag ay rumeur ci wax yu ndaw diggante Malika ak Kër Massar. Waa Malika yi di wax ni ñoom ñoo bëgg a occuper Kër Massar, zone de recasement bi ba M3. Ñun loolu d'accorduñ ci. Am na loo xam ne nag gouvernement bi fekk na ko fi, def ko, appuyer ko, jël waa ANAT ñu dox ñi nga xam ne mooy ci zone bi, xool li nga xam ne moom la fi découpage 96 defoon, ñu ñëw appuyer ci loolu. Mooy Kër Massar fi muy départ ci décharge Mbëbës bi jëm M3, loolu yëpp ci Kër Massar la bokk te ñun foofu lañ bokk. Li nga xam ne moom la Malika féete, foofu la féete woon, loolu la gouvernement bi appuyer. Ñun loolu la ñuy rafetlu ci loolu la ñuy continuer. Malika na yem fi mu yem. Kilifa yi, li nga xam ne loolu la ñu defoon démb ak barki démb, jàmm am diggante Malika ak Kër Massar, jàmm boobu loolu la ñuy continuer, bëgguñu dara lu ko changer. Xale yi nag ñu ngi wax li ñu bëgg, seen bëgg-bëgg la ñuy wax, waaye li nga xam ne loolu la état bi xool ba nga xam ne lii mooy jàmm diggante Malika ak Kër Massar, loolu nañ ko bàyyi mu continuer noonu. Ñun waa Kër Massar ànduñu tey jii te ne dañuy dagg buñ dañ naan kay dañuy yokkaataat Kër Massar pour mu gën a yaatu. Ku nekk département xam nga ni say charge day yokk, say lépp looy soxla day yokk. Waaw, léegi nag kon ñun li nga xam ne moom la ñu jot a am nag, di rafetlu wax dëgg Yàlla li nga xam ne président defal na ko Kër Massar te mu yàggoon koo joytu, ñu def ñu département, parce que rëy nañu rëyaay boo xam ni attanatu keneen, attanatuñu, mënatuñoo bootu fenn. Pikine yàgg nañoo boot lépp loo xam ne soxla nañu ko pour ñu defal ñu ko ci ay infrastructure, duñ ko am, dañu ciy topp ba sonn, mënuñu ko am. Kon nag bu ñu amee ñun ñu defal ñu département, ñun dañuy rafetlu loolu, di ci ànd ak suñu kilifa yi, di ko appuyer, di xool lépp loo xam ne luy rafetal la ñu ne ci. Lépp loo xam ne rek luy rafetal la, ñun ci loolu lañ nekk. Ay kilifa lañ te ay mag lañu. Lépp loo xam ne luy rafetal ànd la, ñun ci loolu la ñuy dox. Kër Massar yaatu na te li ñu bëgg mu continuer ko mooy mu nekk département boo xam ne duñ ci dindi dara, duñ ci wàññi dara. Jërë ngeen jëf.
Département itam daa am lu mu ngàlloo pour mu viable bien sûr. Te wax nga ko, am ngeen li ngeen soxla woon, sans doute que Pikine mënu leen ko may. Tey justement, lan ak lan ngeen bu amoon tey lu ñu war a def ci zone bi, surtout zone de recasement bi, lan lay doon exactement?
Waaw, zone de recasement bi li mu soxla mooy ñu ngi def ay canalisation, mais zone de recasement amul ay bassin. Soxla na ay bassin yu ngande yoo xam ne bu ndox mi ñëwee du leen sonal, parce que ndoxu Kër Massar yëpp ci bassin yu Xërëb Kër bi lañ koy indi, te Xërëb Kër moom moo boot zone de recasement 1, 2, 3, quartier Samba Dem, quartier Fallou Sène ak quartier yi ci des yëpp. Kon foofu war nañu am benn bassin bu mag boo xam ne du leen sonal. Loolu lu ñu yàkkamti la, parce que nawet baa ngi ñëw. Bu dul loolu, am na ñoo xam ne seen kër yi danañ ko génn. Te président bi mu fiy ñëw di waxaale département bi, ci inondation la fi ñëwoon muy daaw, waxaale ci lii. Te comme ay diggéem mu ngi koy def, ñun tamit li ñuy ñaan mooy suñu bassin bi mu tab, ñu defaral ñu bassin bu mag boo xam ne bu ndox mi ñëwee dem fa. Leneen li mooy bëgg nañu camp sapeur. Ñun dañoo jege décharge bi. Fu ñu toll nii, bu ñu soxla woon, bu fi dara xewoon, Yàlla tere, ñun amuñu fenn fu ñu koy jooytu wala kenn ku ñuy sauver. Kon am nañ espace nag fii ci zone de recasement bi, am nañ fi espace boo xam ne mën nañ fi def camp sapeur. Kër Massar amul camp sapeur, mën nañ ko fi def.
Ak mairie commune bi soxla nañ ko, am nañ espace.
Mairie commune bi am nañ espace, soxla nañu ko. Defal nañu nag police bi, defar nañu ko, ñu ngi ci am yaakaar ne dina teel a pare ñu équiper ko, parce que nag ci danger la ñu ne. Ku jege décharge bi xam ni yow nekkoo si jàmm. Comme nag ñu ngi nekk département, doole ji léegi des na Kër Massar. Kilifa yi nekk Kër Massar aussi, bu ñu leen joxee doole gi nga xam ne moom la ñu war indil population bi, ñu sonn ñi, ñun ñi nga xam ne ñoo jege décharge bi, kenn gënuñoo sonn. Ñun dañoo dee ba pare, ay cadavre ambulant lañ. Dañuy dox rek, dañuy dox nii rek, waaye dee nañu ba pare. Waaye ñu ngi muñ loolu di xaar bis bu rafet. Bis bu rafet bi nag mooy Macky Sall nee nañu dañuy def département. Département bi nag ak li koy accompagner aussi, ñu bañ ko détourner nde fii la jëm wala ku nekk di ko yóbbu sa boor. Ñun li ñu soxla mooy li nga xam ne loolu la ñu wax ñu defal ñu ko. Waaw. Wasalaam.
Ñu ngi naan Kër Massar département dafa war a ànd ak ay infrastructure, waaye gis nañ ni Kër Massar réserve foncière bi taxu koo bëri noonu. Est-ce que zone de recasement pare na pour répondre à ses besoins de foncier pour yenn infrastructure de base département Kër Massar?
État lu mu bëgg a def def ko. État lu mu bëgg a def def ko. Zone de recasement am na espace bi, am nañu ko. Département nag doo defar infrastructure ba pare door a wax département. Da ngay wax ne da ngay am ambition nekk département. Boo ñu jox la espace nga tabax ko, préfecture yi ñëw, mairie yi ñëw, noonu lay demee. Ah, stade bi ñëw, am nañu terrain, am nañu espace, des na fi du jee du xaaj. Li des daal mooy nañu def financement yi. Bu ñu nekkee nekk nañ département ba pare, ñu continuer tabax ko comme ni ñu tabaxee police bi, ni ñu tabaxee leneen ak leneen, ñu tabaxal ñu. Ñun daal loolu la ñu xaar.